Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatal islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaare, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla suñu borom boole defal, di ko ñaanal alxalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké hafizahullah wa raa. Waaye di jiital ci nuyoo majmaa bi imam Alfahi Sall, di ziyaare mboolem waa majmaa bi ñëpp, Sëriñ Hamza, bàyyi ñu kenn. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci suñu ñetteelu bind wala ñetteelu jataay kon ci waajtaayu màggal, muy màggalu Tuubaa gi nga xam ne moo dëgmal si di 18 safar. Ñu fas yéene te laabireente ak yéen ci ay jataay. Sunu jataayu tay bi nag dañu koy jëmale ci wàllu muñ. Muñ, bu ñu waxee muñ rek mooy rawante na ñi nga xam ne dañoo bàyyikoo ci ay gox yu fasantikoo jëm si ci biir Tuubaa, ak ñi nga xam ne it dañ leen a fekk si ci biir dëkk bi. Ñaare jafe-jafe day faral di gaar ci ñi ñëw ci yoon wi, ci mel ni bu tali bi xawee xat, wala ñu nekk ci benn bërëb boo xam ne dafa xat lool, da ngay faral di gendiku léeg-léeg yu mel ni coow wala xat dënn, yaatu, ñàkk a yaatal sa dënn ci sa mbokk moo xam ne yéen a bokk lenn lu leen yëkkati rek day faral di gaar. Waaye loolu liñ ci laay biirante ak yéen rek mooy nu xam ni rek, comme liñ ko waxee rek, gan gi jóge ci dëkk bo ba mu jóge, moo xam fu mën di jóge ci biir réew mi wala bitim réew, ñëw ngir ziyaare si, ngir santale sëriñ bi boroomam, ngir wuy si woote bi. Loo mën a dajeel ci yoon wi war ngaa mën a muñ loola ak lu metti metti, te xam ne yàggul. Bis moom saa buñ ko jàppee rek day mel ni agsi na, waaye day mel ni jàll na. Ñu bëgg laay delde ci yéen nag, ñu fas yéene cee muñ bépp lor, bépp xeetu metit wu ñuy jànkonteel ci yoon wi. Bu la kenn tooñee nga baal ko, jéggal ko. Bu la joggee nga ne ko jéggal naa la, xam ne tëyi ko. Waaye léeg-léeg da ci mel ni da ci am ñoo xam ne dañoo xaw a mel ni man, daanaka duñ mën a muñalante dara, dañuy faral sax di xeex, te loolu ëpp naa def. Niki noonu it ñun fekk si ci biir dëkk bi ñu gën a yaatal seen lënn. Xam naa sax ñaa nga ca wax dëgg Yàlla, ndax dañuy ñu ci baree bare danaan si yow am ay gan, waaye xam ne nag boo amee ay gan, xëy na yow la nga daa baaxoo fa sa kër mën na am mu am ak coppiku, waaye nag nga muñ loola ngir Yàlla ak ngir sëriñ bi, te xam ne wootee mel noonu ñëppay ñëw. Loo ci gis loo xam ne aw jëfin la wala waxin wala melokaan woo xam ni yow lii taamoo ko woon, nga xam ne it gan la nag, wax dëgg Yàlla, te gan moom yomb naa muñal, nga yaatal ko, berndeel ko, bellil ko saxar kanam. Ndaxte sëriñ bi waxoon na ca Nahjul Qadaa al-Haaj, andiwoon na cay bayit: bazaazatu wajhil mar'i xayrun min al-xiraa, fa kayfa bi man yaati wa huwa daahiku. Xanaa noonu la nit ki bellil xar kanamam moo gën ci bam sax muy ci bernde. Maanaam nit boo ko te li ñuy wax ni kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Kon nañuy yaatalante, di belli, di waxtaan, di muñalante ci yenn yi nga xam ne day faral di gaar, ndax ay doomi aadama lañ. Buñ ci dee jéggalante rek léppay baax. Nga xam ne sëriñ bi loolu la woote, loolu la bëgg, ñu defar jikko yi, duy ci ay leer.
Ba ma fees dell bala ñoo ñëw di màggal si. Ñi nekk ci biir dëkk bi def noonu kazalika. Kon suñu dajee rek tubaarkàlla benn jafe-jafe mën naa am, mën naa bañ am. Waaye ni ko noonu suñ bokki safar yi ñoom it ñuy farala def yërmande, di dawal yërmande ci xeeti xew-xew yu mel nii, lu mel ni màggal, lu mel ni gàmm, lu mel ni ziyaare bu mën di doon, ñuy dimbali nit ñi, dimbali seen bopp, di ci sàkkuwaale barke, di bañ a yokku paas bi. Man sax ma jàppoon ni bis yu mel nii nga xam ne bisi barke la, bisu tawfiq la, la ca gënoon mooy xaw a yombal paas bi, bu ko defee man ci séentuwaale barke, man ci séentuwaale ndimbalul Yàlla. Waaye nag doy na waar. Waaye laa kulli xaal daal da di lu ñëpp bokk, loo xam ni sëriñ bi daf cee woo ñëpp, bàyyiwu ci xejj ak seen. Kon nag na ñëpp wuy si, waaye na ñëpp ànd ak melokaan wa nga xam ne tey jii bu fekkoon ne dañ la boo ñëwee kat da nga gis sëñ bi, da nga toog ak moom, na ngay bëgg a meloo, na nga xam ne noonu ngay melowoo ci bu ñu la diggoon ne boo ñëwee gis sëñ bi, boo ñëwee na nga ànd ak melokaan woowa. Waaye ki ñu fi fekk seet ni sëñ bi diglee nu teeroo ko gan ñi, ni mu diglee nu berndee leen ko, na ko sàmmonte te bañ a fàtte xibaadaat yi, jaamu Yàlla yi, jàng Alxuraan yi, julli yi, salaatu ala nabi yi. Loolu kat dara ëpp ko solo, rawante na bernde bi nga xam ne sëñ bi daf ko tuddal boppam. Ah, te bernde sax ci jaamu Yàlla la bokk. Kon loolu moo nekkoon suñu jataay tey. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax, di wax ne rek in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.